Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Ci réew mi jamono ji Sénégal yëpp di ko ñaawlu, di ko naqarlu, muy lomotif bi nga xamante ni, papa, jamono ji mi ngi wër ci réew mi, di ay xale yu dëkk Sénégal fële ca Mbour def ay vidéo yi nga xamante ne ay vidéo pornographe, vidéo sexe, mu tas ci réseaux sociaux yi. Fi Sénégal toll, papa, xale yi di jëf-jëf jooju noonu, yan kàddu nga ci wax?
Waaw, xam nga.
Micro.
Valeur. Valeur lañ daan nawee nit. Ay valeur la ñuy nawee nit. Dañ daan xool ci njàngalem Serigne Touba Khadim Rassoul. Daan xool ci njàngalem El Hadj Malick. Daan xool ci njàngalem Baye Niass. Mais yooyu yëpp defatuñ ko. Buñ demee ba nit nekk bitim réew yor téléphone am di saaga ay Serigne, ay sëtu Serigne Touba, ay doomu Serigne Touba, ay doomu El Hadj Malick, ay doomu Baye Niass. Ah, di leen sosal. Ay waa kër Baye, waa kër Seydina Limamou Laye. Nga xam ni moom dane aji boo daay laay géej randul ma dëkk. Def ay firndeem. Ñëpp taxaw ne woote ne man la ma bàyyi la mën a woon démb. Mooy tey jii bu ci der bu ñuul bi. Am ñu ko weddi di ay Sénégalais dëkk ci réew mi. Mais réew moomu nag, xale yooyu buñ màggee, seen baay yi wax loolu, buñ màggee ci keppaar googu, lu bon rek la ñuy xam. Nañ waxante dëgg. Réew mi dafa amatul valeur léegi. Bu la neexee sax génn saaga ku la neex. Xam nga léegi yàqante der bi, waxante lu ñaaw. Ñu bëgg ni réew moom mën na avancer. Xam nga Xaadim Ndiaye day jox man li ma gis nii. Caaro yi mën nañ ma seede, aw ma grand place. Ay grand place naan milieu bi boo demee fekk fa Xaadim mu toog. Amul grand place. Xaadim Ndiaye buntu këram mooy grand place am. Su ma fi jógee liggéey naa. Su ma liggéey maa ngi sama buntu kër, su ma fi jógee entraînement laa dem.
Mais à chaque fois li nga xamante ne dafay am di fi amaat, ay xale yoo xamante ne yu ndaw di sëy seen biir, di filmer seen i bopp, di ko tas. À chaque fois bu amee, dañuy xëy rek mu répété wu waat.
Dañuy répété, loolu ci la bokk, ci valeur yi la bokk. Xam nga ci manque de valeur yi ba manque, xam nga parents yi ñooy daw seen responsabilité. Bu fekkee sa doom day yor téléphone. Man téléphone bi ma ci xamee ay TikTok ak yooyu yàggul. Mais téléphone bi ma ko jëlee, damaa dem xool ku ma xam, ku xam téléphone. Mu xoolal ma ci biir fait divers yi am ci biir téléphone. Am na téléphone foo xamante benn pàcc boo xamante ni boo ko tappee ay pornographe rek nga fay gis. Te xale yëpp a yor tactile léegi. Xam nga man sama doom amul fitu téléphone am sonné, ma toog ak moom ci salle muy génn ci biti di wuyu. Bu ñëwee beneen téléphone lay wuti, waaye boobu dootu ko. Sama doom téléphone am sonné, sama doom bu jigéen téléphone am sonné, mu jóg génn salle bi bàyyi ma fa ñëw duggaat. Billaahi wallaahi, bu ko defee beneen téléphone lay am, waaye dootul boobu. Te boo xamee sax mën na fee ñàkk beneen téléphone, mën na fee ñàkk sax li des ci dundam dootu ko yor. Ndax il faut que ñuy contrôler xale yi. Bu fekkee xale yi dañoo yor seen néeg, yor seen i application, te xale yi dañ leen jàngal lépp li ñuy li wàllu sëy ak yëpp dañ leen ko jàngal seen école yi. Da ngay gis xale bu ndaw di farantu. Xam nga amagul sax 10 ans, fekk moroomam baayam ah naa ko lii ak du dugg di, xam nga moo lay wax ni valeur yooyu il faut que ñuy contrôler xale yi.
Mais aussi ñu bëri jiñ ko ñi nga li nga xamante ne aussi ci benn partie, ah, mooy yenn film yi, yenn série yi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy joué di ci wane yenn détails yu
Waaw, mais mooy série boobu di daw rek. Série boobu nga xam ni femme bi naan ay borom big bu xaw ma lan laa bëgg, xam nga yooyu.
Mooy infidèle.
Infidèle yooyu waru daw ci réew mi. Yooyu dafa yàq image yi, dafa dem ba ci portable boo gisee sax ñooñu daal simmee ko série rek lañ def.
Di wan jigéen ni muy jaayee boppam, maa ngi def
li xam nga valeur yooyu moo lay wan ni jigéen amatul sax valeur léegi. Bu njëkk ba wóor na Serigne Touba Mbacké, boo doon dox ba gis pooju jigéen sax, day mel ni yow ay jamaa nga gis. Xam nga, mais léegi soo bëggee xool ci jigéen dara rek, dugal, jarul sax ngay dugg fenn, dugal TikTok. Lépp loo bëggee gis ci jigéen di nga ko gis. Mais kon loolu léegi xale yooyu bu ñu ko màggaalee, seen waajur yi daw seen responsabilité. Xam nga léegi ku ci añ doo reer, bu guddee yaay ubbi sa bopp ay fonde ak ay laax yooyu lekk. Ah, xam nga ni kooku taloo contrôler sa doom. Sa doom bu amee benn waay ko xamante ni dinaan jënd 10 dërëmu fonde, 10 dërëmu suukar, 10 dërëmu soow. Léegi bu amee am Samba Ndiaye mu nekk ci koñ bi di liggéey am as tuuti salaire, bu ko yóbboo ci fast food jëndal ko benn shawarma. Ah, mais wax dëgg Yàlla, xam nga ni kooku lu mu bëgg ci moom da koy am. Nit ñi il faut que ñuy contrôler seeni doom. Il faut que ñu jóg ci responsabilité bi. Loolu bu ñu ko deful, dëkk bi day ñàkk valeur. Ñàkk valeur yi nag mi ngi commencé ci suñu homme politique yii. Xam nga suñu homme politique yi taxaw ku nekk Génne saw saaga ndey fu mu gën a ñaawe nga di ko tibb, fu mu gën a ñaawe doomu xaram, fu mu gën a ñaawe nga di ko wax. Ba pare ne ëllëg da ngaa bëgg a jiitam réew. Réew mi kenn waruñoo mën a nax.
Kenn waruñoo.
Xam nga saaga ñëpp a ko mën. Saaga ñëpp a ko mën. Saaga moom wax ju bon ak wax ju ñaaw ñëpp a ko mën. Xoola cas de 10 000.
Waaw.
Ak cas de Khalifa rappeur.
6 000.
Si waaw, li leen technique kan moo leen ko teg? Ñoo ko yóbbu seen bopp. Kenn yéenewu leen ko. Mais gis nga dañ ne boo yaruwul yeewoo alalu borom barke nga dañ lay jariñoo, mais doo jariñ sa bopp. Xam nga su génnee taxaw naan Matar Diop suba teel moo may fay salaire, xam nga ba pare ngay taxaw di saaga. Ma dégg Boucher seytaane boobu génn naan nañ leen baal. Te yow ñii bu ñuy saaga Wally di ko xas papaam génn àdduna, ñuy taxaw wax ko lu ne, xas yaayam, ah ñu waxati ko ñu bëgg a tas sëyam ne dafa am takk suuf, ah nga nekk bañ tee ko, nga taxaw génn yow naan nañ ko jéggal. Loolu affaire seytaane la. Te yow camp ba nga xamante ni ñooy saaga Wally, yow foofu nga far. Loolu affaire seytaane la, dañu waxante dëgg. Xam nga affaire seytaane la. Seytaane baaxut. Xam nga boo bu fekkee nag da ngaa far am foo far, da ngay génn nga tëddee njaaxaanaay. Mais saaga moom, koo saaga mën na la kaa delloo.
Waaw.
Xam nga Khalifa rappeur ëppul kenn doole. Mënu fi. 10 000 xam nañ ko bu baax. Ëpp fi kenn doole, mënu fi kenn. Mais jot gi mu am la nit ñi amul. Xam nga xale bi day liggéey nekk ci yoonam. Bu yokkuloon nag kenn du ko wax lii. Daa yokku. Xam nga boo jëndee oto bu jar 100 millions, 200 millions nga yor ko. Ah koo tane dimbale ko. Waay waay boo amul noonu nag wax dëgg Yàlla. Ah xam nga. Te iñaan fonk iñaan fonqul mbuur, Yàlla mooy dogal. Iñaan fonqul mbuur, Yàlla mooy dogal. Xaadimu Rasuul. Ah ñi ko doon bañ ci réew mii lañ dëkk. Boole koog tubaab yi. Dem na ko tubaab bi kii dafa ñëw pour bëgg a jeexaat ak yow. Maam li maamu laay mii ay mbokk ma ko doon xeex. Tey boo duggee jàmmalaay xam ne dëgg rek kay njëkk mooy mujj. Nit ñi nañ bàyyi seen soxor gi ak seen iñaan gi. Xam nga te géem a jaamu ji Yàlla, géem a def lu baax. Xam nga yor sa doole. Xam nga taxaw di funki funkulu naan ah ay ñebeeg ay boo nee ñebe nit ñi ne dugub. Xam nga nañ bàyyi loolu ay Khalifa la man damaa gisul sax kaset bu mu génne. Ba tax fi mu ne nii lee ko dal ne kenn teg ko ko. Xam nga su mënee taxaw tuub. Dafa am ñu ne ma pour ma dem ci Wally pour mu baal ko. Man leen day génn tuub ne dootuma ko defee ba koroog may sangoo suuf. Bu ko defee ma dem ci sama doom ne ko jéggal ko. Te sama doom sax yoonam newu ci. Xam nga moom ma ngay liggéey liggéeyam talu leen. Moom amul jot googu.
Amul jot.
Xam nga amul jot googu, maag baayam la woon. Xam nga maag baayam la woon ba baayam génn àdduna. Doomam nekk fi nag ma gis ñuy jël suuf di ko xalaf. Xam nga dinaa taxaw utal ko grillage ba kenn du ko xalaf suuf.
Macha Allah. Mbokk yooyu di kaddu yu am solo ah yoo xamante ne aussi yow woon ñàkk mu yëkkati li nga xamante ne moo di jamono li xew ci réew mi rek ah. Waaye di kontaan bu baax a baax a baax di jàkkaar ak moom Xaadim. Dañ lay bàyyi rek nga joxe li nga xamante ne moo di dernière kàddu ñu daal di tëj.
Waaw, di leen gërëm, di gërëm seen mbokki internet yëpp. Ne xam ni site bi moom fii lay xoyom xoyomee quoi.
Sénégal Buzz.
Waaw, Sénégal Buzz moom 221 bi fii lay xoyom xoyomee, di wax ni di may gërëm seen mbokki internet yi. Ñu nekk bitim réew ak ñu nekk Asie yëpp. Di ñaanal suñu mbokki internet yëpp. Di wax réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin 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 amin.
Matar Ba, mention spéciale. Maître El Hadj Diouf. Mbaye Sarr bu Sénégal Tour. Ablaye Diop Khass. Yow nekkoo fi di mbubboo sëriñ gi. Yow da ngay jariñ sa réew. Waaye sa réew sa jariñoo woo sa réew. Da ngay jariñ sa réew yow. Genre yu mel noonu nag dañ leen a soxla ci réew mi, muy genre Ablaye Diop Khass. Ndax lu xew ci réew mi ñu dugg def ci ñaan ba Yàlla baisé lépp. Kon Yàlla na seen jàmm yàgg. Maa ngi leen remercier bu baax.
Macha Allah mbokk yi di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom, seqoon ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan ci làmb ji. Mbokk yi jërëjëf, di leen jox dig daje ci beneen numéro.
Ndu Faye antiguérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi soxna na fi Fallou Fall.
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox 77 551 34 82 wala nga woo ko ci 77 033 37 83.